Koo xamante ni dafa bokk ci réew mi. Waaw.
Koy Père Pala Diop.
Waaw.
Père, tey da nga gis lamb ju neex de.
Ah.
Ma ne lamb ji nar naa neex de.
Ah, laaj bi neex na ba pare.
Waaw.
Boo xoolee stade bi ni mu mel.
Waaw.
Fépp fees.
Waaw.
Nga xam ne boole xale yu am ginnaaw.
Waaw.
Nga gis ni ñaari grand combat ba ñett la ñu tëgg. Nga gis ni be usine bu nangal ma ak benteñe rek doyoon na grand combat. Boucher Ketchup, Ziza doyoon na grand combat. Waaye nag dernier combat bi dox ci Alioune Seye numéro 2 ak xale bi nga xam ne moom mooy Siteu bu Ngor. Loolu ci njar ndéem la. Kon nag day wane ne làmb mi ngi place am. Xoolee stade bi ni mel tey ak li ñibbi, nga xam ne seeni mbër dañoo bëre ñu daan ñu dem ñibbi, terewul stade baa ngi fet del. Loolu lay wane ni encore une fois làmb yegg na foo xamante ni dañ ko war a jàppale. Moo tax CNG mi ngi doon def tey assemblée générale am, ñoom Cheikh Sarr ñi, waaye li ñu fa wax yëpp luy yokk làmb la. Kon nag ni ngi wax ni rek combat yi ñi ngi wéy di taxaw. Saison ren bi dafa xóot na, mais day yéex a tëj te day tëj rek ubbi, ndax benn weer rek la ñuy toog.
Loolu am na solo, benn weer la ñuy toog. Père Pala Diop, suñu père Pala Diop, combat bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Boucher Ketchup ak Ziza demal usine mu ndàngal ma ak ki nga xamante ne moom mooy Bente ñi war fee bëre, ñu ci ànd ak petit promoteur. Nee naa ko boo amoon xaalis nga tëgg événement bu rëy.
Waaw, xam nga
Bés bi demee ba tee li gars yi tee.
Waaw.
Am sponsor yi gars yi am.
Waaw.
Dina tëgg ay événement yu mag.
Non, Petit bët bi dafa rëy, fi mu teg bëtam dafa rëy. Mi ngi doon dox sax combat bu mag a mag. Wërsëgam a ci newul rek. Mais xale la boo xam ne avenir la, ndax mi ngi liggéey te gëm na boppam te dafa sawar. Ku mel noonu nag bu dee tëgg làmb nga gis mu mel nii, war ngaa jàpp ni parce que lii xajul Iba Mar, xajul ci stade yi nekk Dakar, parce que lii fi nekk nii lu mu bon bon mat na 15 000 places.
Waaw.
Te nag 15 000 places, stade bu mu xaj fi ñu toll nii yombul ci Ndakaaru. Kon nag c'est à saluer ak li ñibbi yëpp. Wane ni petit li muy def mi ngi ko teg si yoon, fi mu teg tànkam baax na. Ah, di ko ñaanal rek ah mu continuer di réussir li nga xam ne moom lay def. Waaye xam nga usine bu nangal ma mi ngi ci géew bi ànd ak ki nga xam ne mooy Benteñe. Benteñe tamit ñoom ñaar ñëpp boo leen di xool ay plus de 100 kilos lañ. Ñoom ñaar ñëpp boo leen xool ay mbëri tournoi lañ. Loolu nag day wane ni ah lamb mi ngi place am ba tey, te poids lourd yi dañ leen a soxla, ndax lamb ji dafa manqué ay poids lourd.
Nga ne la la wax. Waaw, looy bañ a wax yow? Chaque jour yaa ngi wax kay. Taxawal nii Baba Ndiaye, kii mooy Babacar, le président des arbitres, copain Gris Bordeaux, le Marseillais. Marseille moom xam naa ne bàyyi nga ko léegi moom. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Non, dama ñëw nag pour baalu si la àq quoi, baalu si la àq.
Baal naa la, baal ma, yàlla yàlla boole baal.
Yàlla boole baal, merci.
Fekk at yu bari.
Amin, amin, amin. Lamb ji gën a neex.
Gis naa ne yaa ngi def ay waxtaan ak ay révélation yu ama am solo ci làmb ji. Léegi yamatoo rek ci toog arbitre, toog parce que kanam joxe avertissement, mais yaa ngi def ay révélation yu doy.
Xam nga, soo nekkee ci mbir plus de 20 ans, war nga ci am expérience, comprendre? Te lu ñu nekk aussi ñun dañ ci gëstu, comprendre? Donc loolu moo tax ñuy baaxee nit ñi, acteuru lamb, ñu leen di baaxee lu ñu xam pour ëllëg lamb gën a nekk lu un produit consommable. Waaw, loolu rek lañ ci jublu.
Lan nga gën a bëgg ñu changé ko ci làmb, yokk ko ci làmb?
Non, loolu émission la.
Kañ lañ koy def? Kañ lañ koy def? Jeex na, amul ragal. Arbitre yaa ngi noonu, ñoom bi leen Bira bi leen Alioune Sarr dàqee ba léegi nangootu ñoo def émission. Alioune Sarr da leen a dàqoon.
Pape, yaa ngi fàttaliku loolu?
Maa ngi fàttaliku bu baax sax.
Woo ma Mbuur, ma fekk leen Mbuur, fu ñu mës a dugg fekk naa leen fa, waaye dañuy cenc ni nga leen gis nii.
Alioune Sarr neexul dara, Alioune Sarr daa Alioune Sarr daa naqari woon deret nag de.
Ak ñoo mën a cenc. Alioune Sarr, est-ce que dafa naqari woon dara?
Waaw, maanaam dafa dëggu de trop quoi, xamul négocier nag, xamul négocier, moom da jël décision rek.
Pourtant Alioune Sarr ku mënoon négocier la nag.
Ah bon.
Ouais.
Bira Sène moo ëpp ouverture, daa mel ni de Bira Sène la gars yi gën a ñëw ko Alioune Sarr de.
Waaw, Bira Sène moo gën a ubbeeku. Li mu may presse bi, eh peut-être ngay xeex ca biir presse bi, peut-être ngay xeex ak waa presse bi. La muy bañ mooy direct bi. Moom làmbam nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, usine bu nangang ma mi ngi ci géew bi, waaye dafa mel ni presse bi dafa am ñuy xeex. Dafa mel ni suñu mbokk internet yi dañuy xeex, ndax gis naa ay fil ak ay caméra, te loolu rafetul, ndax ñoom ñëpp dañu war a yaatalante. Presse waruñu xeex ci seen biir, ndax ñoom ñëpp dañuy dimbali askan wi, ñoom ñëpp dañuy jàppale askan wi, di leen won ay image yu baax, kon waruñoo xeex. Waaye gis naa fa promoteur ba Petit. Ah, Petit ñu ngi koy téye, ñu ngi téye Petit promoteur. Promoteur bi mi ngi noonu, mais promoteur bi warul xeex, ndax nag moo fi dajale nit ñi, moo fi dajale nit ñi. Promoteur bi warul xeex, moo fi dajale nit ñi, moo fi dajale nit ñi. Petit warul xeex. Petit warul xeex. Moo looloo tax ñu arrêté combat bi, ndax promoteur bi ci boppam, mais Lamine.
Aco demal. Père Pala Diop, waaye Père, suba incha Allah la Giro Seras ak Abou Ndiassé.
Waaw, siro la.
Ci ànd ak Mor Diouf.
Giro Seras ak Abou Ndiassé.
Mor Diouf, borom Diouf yi production.
Kooku nag Mor bu parcelle moo ko tëgg.
Waaw.
Combat bu neex.
Waaw.
Combat boo xamante ni ak ay ndaanaan rek ñoo ko sëgg. Waaye nag yaa ngi ak sama xarit mi ngi noonu sa wet.
Waaw.
Lamine, bëggoon naa nga jox ko tuuti Moussa na ay kàddu.
Mamadou Ngom.
Ah.
Moom Serigne la mel ni de.
Damaa bëggoon nga jox ko kàddu mu sànni combat bi nu mu ko gisee. Mais yaa indi usine doole. Ah, ara arbitre sifflé na. Ak Benteñe.
Sifflé na diggante Benteñe ak usine bu Ndangal.
Ah, ñi ngi xeex.
usine Usine Daw na songu ko.
Ñi ngi xeex. Ah, Benteñe, Benteñe.